Saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaa yaatu yaay ak ràññulaan. Yaa am njariñ ci sa biir la Yàlla di nangu ñaan. Say bëccëg ak say guddi léppa di Alxuraan. Say bëccëg ak say guddi léppa di Alxuraan.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Noo ngi ci suratu Yunus, yemoon ci aaya 97, war a tàmbalee ci aaya 98. Suñ boroom tabaraka wa taala di wax ne: falawla kaanat qaryatun amanat fa nafaaha imaanuha illa qawma Yunus lamma amanu kashafna anhum azab alxisyi fi lxayaati dunya wa matta'naahum ila xiin. Suñ boroom ne ngëm Yàlla jëriñul waa dëkk boo xam ne dañoo gëm gannaaw bu ñu jàkkaarloo ak mbugal ma. Dëkk boo xam ne dañoo dem ba jàkkaarloo ak mbugal mu nar a wàcc ci seen kaw, ñu gëm, ngëm ga mësuleen a jariñ lu mooy ñi nga xam ne ñooy nitu Yunus. Ñoom seen waa dëkk boobee day, ba ñu ñàkkee dëggal Yunus, ba Yunus mere leen ba doon dem, waaye nag mu dem ci lu dul ndigalul boroomam, suñ boroom nattu ko, jën wa wann ko. Waa dëkk ba nag gannaaw ba ñu tuub gëm Yàlla, suñ boroom tabaraka wa taala dafa daldi fanqa mbugal ma egsiwul ci ñoom. Moo tax boroom bi ne: falawla kaanat xariyatun amanat fa nafaaha imaanuha illa xawma Yunus. Nee na amul benn dëkk boo xam ne mbugal dalmal na leen, ñu gëm Yàlla, gëm nga jariñ leen lu mooy nitu Yunus. Ñoom day lamma amanu kashafna anhum azabal xisyi fil xayaati dunya. Ba ñu gëmee day fanq naa, teggi naa mbugalum gàcce mi leen naroon a dal ci dundub àdduna bii. Àdduna moom lu ñu fi def nit rek gàcce la, waaye mbugal ma dëgg dëgg mu metti moom, wala azabul axirati akbar, foofu la mbugal dëgg nekk. Wa mattaanaahum ila xiin, nee na nag ma bàyyi leen ñu dund fi di jariñoo ak di bànneexu ci xéewal yi ma leen defal ba seeni dig jeex. Walaw shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamia afa anta tukrihu nnaasa atta yakunu muminin. Suñ boroom yow yonent bi, ngëmu waa suuf gépp suñu boroom tabaraka wa taala ci coobareem la nekk. Bu ko sooboon ñi nekk ci kaw suuf ñépp gëm Yàlla. Kon nag moom mooy gindi ku ko soob, waaye mooy bàyyi mu sànku itam ci ak maanduteem ku ko soob. Yow amoo kàttan ci forcer nit ñi ci ñu gëm Yàlla, géttan nit ñi ci ñu gëm Yàlla. Afa anta tukrihu naas atta yakunu muminin. Yow de mënoo géttan nit ñi, muy mënoo leen a forcer ba ñu gëm Yàlla. Li nga man rek moom mooy jottali leen rek. Wa ma kaana li nafsin an tu'mina illa bi iznillah. Ndax li ko waral mooy benn bakkan dafa mënta gëm Yàlla am tawfiq lu dul ne suñu boroom moom la soob, moo ko defal tawfiq. Kon nag bul sonal sa bopp ci mbirum nit ñi, seen mbir yépp ci suñu boroom tabaraka wa taala lay dellu si. Wa yaj'alu rijsa ala lasina la yaqiluun. Suñu boroom dana def mbugal ak gàcce ci nit ñoo xam ne xelluwuñu ndigali borom bi tabaraka wa taala, topp ko, xellu ay tereem itam bàyyi ko. Qul inzuru maaza fi samawati wal ard wa ma tughni al ayatu wan nuzur an qawmin la yu'minun. Yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waxal nit ñi ne leen nañu xalaat, nañu waaru ci li nekk ci asamaan ak suuf ci ay kéemtaan yu leer. Waaye nag kéemtaan yooyu ak waaraate yooyu nga xam ne nit mën na ko cee waaru, ñi muy jariñ rek mooy nit ñoo xam ne gëm nañ Yàlla. Waaye ñoo xam ne gëmuñu Yàlla moom, kéemtaan yi lu mu fés fés ak lu mu bari bari, ñoom duñ ci mën a jariñu. Moo tax mu ne xul unzuru maasa fi samawati wal ard, xool leen li nekk ci asamaan ak suuf ci ay kéemtaan. Waaye wa ma tuxnil ayatu wan nuzur an xawmin la yuminun. Kéemtaan yi ak waaraate yi nga xam ne wares na cee mën a waaru, loolu du jariñ dara nit ñoo xam ne moom dañoo gëmul Yàlla. Fa hal yantaziruuna illa misla ayaami allazina xalaw min qablihim qul fantaziru inni maakum min al muntazirin. Mu ne ma ndox ñoom dañoo nekkul daal di néggandiku di xaar mbugal mi nga xam ne daloon na ñi leen jiitu woon te doon weddi Yàlla, doon weddi ay yonentam. Dafa mel ne loolu la ñuy xaar ñoom. Ah, kon nee leen xaar leen rek, fantaziru inni maakum minal muntazirin, nu ànd ak yéen di néggandiku rek mbiri borom bi tabaaraka wa taala ba xam fan lay mujj. Summa nunajji rusulana wallazina amanu kazalika xaqan alayna nunjil muminin. Borom bi nee na danaa musal samay ndaw, samay yonent ak ñi gëm ànd ak ñoom. Noonu ma musale woon yonent yooyee nag ak ñi gëmoon ànd ak ñoom ci sama mbaax ak sama yërmande, noonu laa lay musale yow yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wala kazalika xaqan alayna nunjil muminin. Qul ya ayuha nnaas in kuntum fi shakkin min diini fala abudu allazina tacbuduuna min dunillah walakin abudu allaha allazi yatawaffakum wa umirtu an akuna min almuminin. Yow yonent bi, na nga wax ñooñu ne leen, bu fekkee da ngeen di sikki sàkk ci wérug sama diine ji nga xam ne ci laay woote te mooy lislaam, ngeen di sikki sàkk ci sama sax ci diine ji ak sama njub, ngay di yaakaar ne danaa mujj wëlbatiku bàyyi diine ji, man dey duma jaamu benn yoon yéen li ngeen di jaamu. Li ngeen jël def ko ay xërëm di ko jaamu te du Yàlla, man de du yàgg ba ma jaamu ko, waaye Yàlla suñu boroom rek lay jaamu, moom rek, moom mi nga xam ne mooy dundal, waaye mooy faat, mooy jël ruu yi. Te nag dañ ma digal ma nekk ñi nga xam ne dañuy dëggal shari'am, dañuy dëggal diineem, dañuy bokk ci ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Qul ya ayuha nnaas, neel nit ñi ne leen, in kuntum fi shakkin min diini, su ngeen dee sikki sàkka sama wérug diine. Nit ñi boo indee diine joo ju wér joo xam ne ñoom bokkul ak la ñu nekk, wala ñoom sax mosuñoo jot diine ju wér, diine ju ñu soppi, diine ju ñu rax lañ mas a am. Bu nit ñëwee dund diine képp yem ca, dañ naan kii lu bees la indi, moo tax dañ cay sikki sàkk. Waaye moo tax mu ne leen bu ngeen dee sikki sàkk sama diine day, fala abudu allazina taabuduuna min dunillah, man de duma jaamu li ngeen di jaamu te du Yàlla. Walakin abudullah allazi yatawaffakum, Yàlla mi nga xam ne moo leen di faat, moo leen di dundal nii, waaye bu seen faatu jotee moo leen di faat, moom rek lay jaamu. Wa umirtu an akuna min al muminin, man nag dañ ma digal ma bokk ci ñi nga xam ne dañuy gëm Yàlla, dañ koy wéetal, dañuy topp shari'am. Wa an aqim wajhaka lid diine xanifa wala takunanna min al mushrikin. Yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga taxawal sa bopp ci diine lislaam, saxal ko ci, muy diine ju jub joo xam ne amul genn jeng amu ci, jéngul jëm ci yahuud ya, jéngul jëm ci nasaraan ya, jéngul jëm ci jaamu kudul Yàlla. Bul bokk mukk ci ñi nga xam ne dañuy bokkale ci jaamu Yàlla, di jaamu ay xëram, di wutal Yàlla ay ndend. Ah, loolu day soo ko defee da ngay bokk ci ñi nga xam ne seenu mujj moom du baax, alkande lay doon. Wax ji nag buñ ko jëmalee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam day jaar ci moom, waaye ci xeetam wépp la jëm.
Wa an aqim wajhaka li diini xanifan wala takunanna min al musrikin. Jëmaleel sa bopp ci diine, diine ji sori bokkaale, diine wéetal Yàlla, bul bokk mukk ci ñi nga xam ne dañuy bokkaale. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk. Bul ñaan mukk, bul woo mukk, bul jaamu mukk ku dul Yàlla, koo xam ne mënulaa jariñ, mënulaa lor, mënulaa xëccal njariñ, mënulaa dàqal lor. Fa in faalta day, soo ko defee day, jaamu ko mel noonu day, fa innaka idan min azalimin, yow bu boobaa da ngay bokk ci ñi nga xam ne ay tooñkat la ñuy doon, muy ñu tooñ seen bopp la ñuy doon. Wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaasifa lahu illa hu wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlih yusibu bihi man yashaau min ibadih wa huwa alxafuru rahim. Ni ko yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bu la tartar dalee, balaa dal la, amul kenn ku ko mën a teggi ku dul suñu borom tabaraka wa taala. Waaye su nammee ci yow jàmm, namm ci yow ak yaatu, namm ci yow ay xéewal, xéewal yooyu kenn mënu koo fanq ku dul moom. Suñu borom tabaraka wa taala nag mooy jox ku ko soob ci ay jaamam lu koy dal, moo xam mbégte la wala lor la, lépp ci borom bi tabaraka wa taala yi bàyyi ko. Mooy ki nga xam ne mooy jéggale ay bakkaar ci ko tuub, mooy yërëm koo xam ne ku gëm Yàlla la, kuy topp Yàlla la. Wa in yamsaska allahu bi durrin, su la suñu boroom laalee ak lor, moo xam feebar la, moo xam ñàkk la, moo xam tumuranke la, fala kaasifa lahu illa hu, kenn mënu koo teggi ku dul moom. Wa in yuridka bi xayrin, bu nemmee ci yow aw yiw, namm ci yow jàmm, namm ci yow ak wér, namm ci yow alal, namm ci yow ak njaboot, fala radda li fadlihi, ngëneelam loolu ak mbaaxam googu mu namm ci yow kenn mënu koo fanq. Yusibu bihi man yasha, dana ci jot ku ko soob, min ibadihi, ci ay jaamam. Ku ko soob ci ay jaamam mu defal la xéewal goo xam ne kenn mënu koo fanq, waaye ku ko soobee mu nattu la nattu yoo xam ne kenn mënu koo teggi ku dul moom. Wa huwa alxafuru rahim, mooy jéggale waa kon bi, mooy yërëme waa kon bi. Qul ya ayuha nnaas qad jaakum alxaqu min rabbikum fa man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dalla fa innama yadillu alayha wa ma anta alayhim bi wakil. Waxal nit ñi, yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ne leen qad jaakum alxaqu min rabbikum, ak dëgg dikkal na leen gu bàyyi ko ci seen borom tabaraka wa taala, te mooy alquran. Leeral na lépp loo xam ne seenu njuba ngi ci. Fa man ihtada fa innama yahtadi li nafsi, koo xam ne gindiku nga nag topp njub googu alquran andi, meññet may jóge ca loolee day ci yow moomu ko topp rek lay dellu si waat. Lu waay def daal boppam, ko toppuk njub daal, njub ga la ci juddoo ci aw yiw ci yow lay dellu si waat rek, kenn moomu ko kudul yow. Fa innama yahtadi li nafsi, ku gindikul sa bopp nga gindikul, bu defee ne nit ñi nga gindikul, defe ne dañ laa war di neexal, dañ laa war a gërëm ndax nekk gi nga nekk ci lislaam. Déedéet, lislaam sa bopp nga ci nekkal de. Wa man dalla fa innama yadillu alayha, koo xam ne nag sànku nga itam bàyyi fi njub gi, bu defee ne kenn nga ko def wala kenn nga ciy naqaral, waaye ba tey sa bopp rek nga ko def. Wa ma ana alaykum bi wakiil, man day nekkuma ki leen di saytu, nekkuma ki nga xam ne moom la ñuy laajaat seeni mbir, lu tax ngeen jub wala lu tax jubu leen. Loolu moom suñu borom tabaraka wa taala gàllu ma ko. Wattabi ma yuuxa ilayk, yow daal toppal liñ la wax yu rek. Man daal liñ ma toppaloo mooy liñ ma wax yu mu jóge ci borom bi tabaraka wa taala, ma jaar ci war leen cee woo. Wasbir atta yaxkum Allah, suñu borom ne yonent bi nag muñal rek ba suñu borom tabaraka wa taala di atte mbiram jaamam yi. Wa huwa xayrul xaakimiin, moom mooy ngën ji aji atte, mooy ki nga xam ne ab atteem lu maandu lay doon, Lu jub lay doon, dara ci tooñaange du ca nekk. Suratu Hud. Bismillahi arrahmani irrahim. Alif lam ra. Kitaabun uxkimat ayatuhu summa fussilat min ladun xakimin xabir. Suñ boroom bi wee saar wi, araf yi nga xam ne araf yi ñu dagg la, nam amee ca yeneen saar yi ko jiitu woon. Suñ boroom ne kitaabun uxkimat ayatu, lii de téere la boo xam ne dañoo xereñe ay aayaam, dara nit mënu ko caa dugal wala mu mën ko caa génne. Summa fussilat min ladun xakimin xabir, waaye nag ñu faram fànce ko itam nag ba mu leer nañ, ndigal yaag tere yaag yu dagan yaag yu xaraam yaag yépp leer, bàyyi ko ci borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne ku xereñ la, waaye ku deñ kumpale cim ci yépp mbir. Allah taabudu illa allah. Alquran li tax ñu wàcc ko nag mooy rek ngeen wéetal Yàlla, ngeen bañ a jaamu ku dul Yàlla. Innani lakum minhu naziru mubin, man day ab xuppekat, ab waarekat, ab bégalaatekat laa ci yéen. Man daal dama leen di xupp ngeen moytu safara, di leen bégal ngeen xemmem àjjana te jëf lu koy luy tax luy doon sabab ngir ngeen mën caa dem. Loolu daal laa seq ak yéen. Wa an istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yumatti'ukum mataan xasana ila ajalin musamma wa yu'ti kulla zi fadlin fadla wa in tawallaw fa inni axaafu alaykum azaba yawmin kabir. Di leen digal ngeen jéggalu seen boroom tabaraka wa taala, di tuub di delsi ci moom. Su ngeen dee jéggalu di tuub day di ñaan ak njéggal suñu boroom tabaraka wa taala, di la réccu seen jëf yu ngeen jëfoon te war leen ko woon a jëf, suñu boroom dana leen jàpp ndalal fii ci àdduna dund boo xam ne bu teey lay doon, dund boo xam ne bu jàppandi lay doon, ngeen mën a jariñoo yi leen fi Yàlla wërsëgal ba seenu fan jeex, ila ajalin musamma. Wa yu'ti kulli zi fadlin fadla, kulla zi fadlin fadla. Képp koo xam ne am nga ak mbaax, suñu boroom tabaraka wa taala dana la ko jox ba mat sëkk, dara du ca manqué. Wa in tawallaw nag fa inni axaafu alaykum azaba yawmin alim. Su fekkee nag dañoo dëddu nag wan gannaaw njub giñ leen di woo, na nga leen wax ne day maa ngi ragal ci yéen mbugalum bis boo xam ne azaba yawmin kabir. Fa inni axaafu alaykum azaba yawmin kabir, mbugal moo xam ne mbugalum bis bu mag a mag a mag la. Ilallahi marjiukum wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da ngeen xam ne yéen ñëpp day da ngeen dellu ci seen borom tabaraka wa taala. Kon nag na ngeen wattandiku mbugalam, ndax moom kat ku am kattan la ci dekkal leen, pang leen, waaye fay leen seeni jëf. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ala innahum yasnuuna sudurahum li yastaxfu minhu, ala xiina yastaxsuuna siyaabahum ya'lamu ma yusirruuna wa ma yu'linuun innahu alimun bi saati sudur. Bokkaalekat yooyu dañuy nëbbu ci seen biir dënn yi, ci seen biir xol yi kéefër. Yasnuuna sudurahum, dañuy mel ne ñu lem seen xol yi am luñ ca denc te muy kéefër. Jàpp ne loola dana nëbbu, loola du feeñ. Li tas taxfu minhu, li yastaxfu minhu, ngir ñu nëbbu loolu nga xam ne moo ne ci seen biir xol yi ci kéefër. Borom bi ne xanaa xamuñu ne jamono boobu ñuy muuru di muuroo seeni yére di lëmasu, defe ne loolu ak nëbbu la. Yastaxsuuna siyaabahum, xanaa xamuñu ne suñu boroom ya'lamu maa yusirruuna wa maa yu'linuun, xam na li ñuy nëbbu, xam na li ñuy feeñal. Innahu alimun bi saati sudur, ndax moom day ko xam la li nekk ci biir xol yi, ci ay yéene ak ay tëral ak ci xalaat yoo xam ne yu jubut la.
Wa ma min dabbatin fil ard illa ala llahi risquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabin mubin. Suñu boroom tabaraka wa taala nee na amul dara luy dukk dukki di dox ci kaw suuf, luy dox ci kaw suuf rek, lu dul ne suñu boroom tabaraka wa taala ci ak mbaaxam moo warlu wërsëgam. Xam na it fu mu nekk muy dund ak bu dee, xam na it ci am ban barab lay faatoo. Loolu lépp lu ñu bind la ci ab téere boo xam ne ma nga fa suñu boroom tabaraka wa taala, di téere bu leer nañ. Wa ma min dabbatin fil ard illa ala llahi risquha. Amul dara luy dox ci kaw suuf lu dul ne suñu boroom moo warlu wërsëgam ci ak mbaaxam. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha. Xam na fi muy sax bu nekkee ci àdduna ak itam fa nga xam ne fa lañ koy def bu fekkente ne faatu na. Kullun fi kitaabin mubin, lépp day mi ngi ci téere bu leer nañ di lawxul mahfuz. Wa huwa allasi xalaqa alsamawati wal arda fi sittati ayamin wa kaana arshuhu ala almaai liyabluwakum ayukum axsanu amala wala in qulta innakum mab'uthuna min ba'di almawt la yaqulanna allazina kafaru in haza illa sihrun mubin. Moom borom bi tabaraka wa taala mooy ki bind asamaan ak suuf ak li nekk ci seen diggante ci 6 fan. Booba arasam ma nga ci kaw ndox ma. Wa kaana arshuhu alal ma liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Bind gi mu bind àdduna nag ak andi li gi leen fi andi pour nattu leen yéen doomu aadama yi ba ñu ràññee kan ci yéen moo gën a rafet ay jëf ci topp Yàlla ak jëfe ay ndigalam ak bàyyi ay tereem. Adduna kon këru nattu la rek. Li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wala in qulta innakum mab'uthuna min ba'dil mawt la yaqulanna allazina kafaru in haza illa sihrun mubin. Nee na soo ne suñu boroom dana leen dekkal gannaaw bu ngeen faatoo ngeen di dund, nee na ñi nga xam ne dañoo bokkaale wala dañoo weddi Yàlla dañuy gaaw di weddi li nga wax, ne Alxuraan ji ngay jàng daal di ci wax lii ngay wax ak njibar rekk la gu leer naññ. Wala in aqarna anhum al azaba ila ummatin ma'dudatin la yaqulunna ma yaxbisuhu ala yawma yatihim laysa masrufan anhum wa xaqa bihim ma kaanu bihi yastahsiun. Nee na bokkaalekat yooyu ak weddikat Yàlla yooyu su ma yeexee ci ñoom mbugal mu leen waroon a dal, nee na dañuy wax di yéjji ak di jéppi di wax ne lan moo tee mbugal mi ñëw bu fekkee li ngeen di wax dëgg la. Bis borom bi ne bis bu mbugal mi ñëwee de kenn ku ko mën a fanq ci yéen du ngeen ko am bu boobaa. Kon nag ku xam doo nekk di woote woo wala ngay yàkkamti mbugalum suñu boroom tabaraka wa taala. Ala yawma yatihim, bis bu mbugal ma ñëwee, laysa masrufan anhum, kenn mënu koo fanq. Wa xaaqa bihim ma kaanu bihi yastahzi'un, te itam loolu ñu doon jëppi ak di ko yëjji dana leen wër ci wet gu nekk moom mbugal moomu. Wala in azaqna al insana minna rahmatan summa nasa'naha minhu innahu la ya'usun kafur. Nee na doomu aadama daal bu ma ko joxee xéewal gu bàyyikoo ci man, muy ak wér, muy jàmm ak yeneen yu dul moom ci muy aajowoo, nee na gannaaw ba ma rekki ko ci moom jëlaat ko, nee na day naagu naagu gu tara tara tar ci yërmande Yàlla. Defe na daal yërmande Yàlla moom amut wala duutu am, di weddi xéewal gi nga xam ne moom la ko borom bi tabaraka wa taala defaloon, lépp daf koy weddi. Innahu la ya'usun kafuur. Koo xam ne dafa naagu, yaakaaratul yërmande, ba noppi yërmande jëm jotoon na am ak xéewal gi mu amoon tem jiitu itam mu xarab ko, sant ko. Wala in azaqnaahu na'maa ba'da darraa massathu la yaqulanna zahaba sayyi'aatu anni Innahu la farihun faxuur. Mu ne nag su ma yaatalee wërsëgam moom doomu aadama kese kese ci àdduna, gannaaw bu jógee ci xat-xat, nee na day wax ne xat-xat ya de dem na, tartar ya dem na, daldi wane ne lii mu nekk ci xéewal moom moo ko moom, moo ko fàggul boppam, di ci kawe kawelu ci kaw nit ñi. Wala in azaqnaahu na'maa, su ma ko mosalee xéewal, ba'da darra, ak gannaaw lor joo xam ne massatuhu daloon na ko, la yaqulanna zahaba sayi'atu anni, day wax ne day ñaawteef yi ma daloon, muy mbugal mi ma daloon, moom dem na. Innahu la farihun faxuur, daal di nekk nag ku bég nag, kuy damu nag, ba mel ne lim nekk ci jàmm ak lim nekk ci xéewal moo ko may boppam. Mu ne nitu kese daal nii lay mel, illa allazina sabaru nag, lu may ñi nga xam ne moom dañuy muñ, wa amilu saalihaat, di jëf lu baax, ulaika lahum maxfiratun wa ajrun kabir. Ñooñu day danañ am ak njëggal gu bàyyi ko ci seen borom tabaraka wa taala, ak yool boo xam ne bu mag la. Fa laallaka taarikum baada ma yuuxa ilayka wa daiqun bihi sadruk an yaqulu lawla unzila alayhi kansun aw jaa ma'ahu malak innama anta nazir wallahu ala kulli shay'in wakil. Mu ne yow yonent bi, mën naa am dana rëy fi yow lool li ngay gis ci weddi gi ñu lay weddi, ba mu bëgg laa yóbbe sax mën naa am xalaat bàyyi lenn ci liñ la wax yu bañ ko jotli. Sa dënn di xat lool ngir ragal rek ñu weddi la, di la wax naan bu fekkee li ngay wax dëgg la, Yàlla dalaa waroon a jox alal ju bari, wala boog mu boole laak malaaka moo xam ne dalay dëggal ci lii ngay wax. Na nga leen xamal ne day yow ab jottalikat rekk nga, ab xuppekat rekk nga, waaye nag ki saytu seeni mbir yore ko nag, di ko doxal di ko sàmm, kooku borom bi la tabaraka wa taala, waaye du man. Fa laallaka taarikum baada ma yuuxa ilayk, mën naa am nga xalaata bëgg a bàyyi lenn ci li nga xam ne moom lañ la wax yu. Wa daiqun bihi sadruk, sa dënn di ci xat lool, jot ligi di la tiis lool. Ndax lan? An yaqulu lawla unsila alayhi kansun, wax gi nit ñi wax naan dañoo waroon a wàcce ci moom alal ndàmb, alal ju bari. Ñoom jàpp nañ ne kuy wax ci diine la ñuy jàppe sa réussir wala sa li ngay def jub na, dangaa war a am alal. Aw jaa maahu malak, wala boog mu ànd ak malaaka, wala nga def ay kéemtaan yoo xam ne mooy tax ñu xam ne Yàlla moo la yónni. Innama anta nazir, loolu ñuy wax yépp yow du sa mbir, yow nazir nga, muy kuy xuppe ci mbugal ba ñu mën ko moytu. Wallahu ala kulli shay'in wakil, waaye nag ki nga xam ne mooy saytu mbiri jaam ñi nag mooy borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne moo leen bind. Mu ko waxe woon, allahu xaaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Borom bi nga xam ne moo bind lépp mooy saytul boppam lépp itam nag. Am yaquluuna iftara, moo ndax dañuy wax ne alxuraan ji yow yaa ko sos, yaa ko duural Yàlla. Qul fa'tu bi asri suwarin mislihi muftarayat wad'u man istata'tum min dunillah in kuntum sadiqin. Ah, bu fekkee ñoom nee nañ yaa ko def, yaa sos alxuraan, te ñoom nit lañ comme yow, dégg nañ arab comme yow, kon ñoom it nañu sos, waxuma alxuraan yëpp waaye fukki saar rek, nañ jël fukki saar ñu sos ko, te ñu woo nag ku leen ca mën a dimbali rek nañ ko ca woo, waaye bu mu doon Yàlla nag, ku leen ca mën a dimbali ku dul Yàlla daal nañ ko ca woo, in kuntum saadiqin, bu fekkee wax nañ dëgg ci ne alxuraan ji yaa ko sos, kon ñoom war nañ koo mën a sos ñoom itam. Fa in lam yastajibu lak Fa in lam yastajibu lakum faalamu annama unzila bi ilmillah. Mu ne suñ leen ci wuyuwut nag, bokkaalekat yi suñ la wuyuwut, yaag ñi gëm ànd ak yow ci li nga leen di woo ci ñu andi lu mel ne alquran, buñ ko mënut, faalamu annama unzila bi ilmillah, kon xam leen ne alquran ji ci xam-xamu Yàlla la wàcce, waaye du lu nit sos. Wa an laa ilaha illa hu, te nag amul benn buur bu yeyoo jaamu bu dul moom borom bi tabaraka wa taala. Fa hal antum muslimun, mu ndax yéen waaj ngeen pour jébbal ko seen lépp moom borom boobu tabaraka wa taala. Man kaana yuridu alxayaata addunya wa zinataha nuwaffi ilayhim amalahum fiha wa hum fiha la yubxasun. Koo xam ne daal dundub àdduna bi rek moom mooy sa jubluwaay, moom mooy sa yitte ak taaru àdduna, même diine boo ci nekkee sax lool rek nga ciy wut. Nuwaffi ilayhim amalahum fiha, seen jëf yi ñuy jëf ak payam danaa leen ko matalal fii ci àdduna. Wa hum fiha laa yubxasun, kenn du leen ci tooñ, kenn du leen ca wàññil dara. Lu waay jëf rek la nga ca yeyoo ci ak pay moom danga ko jot. Ulaika allazina laysa lahum fi l axirati illa annaar wa xabita ma sana'u fiha wa baatilum ma kaanu yaamaluun. Waaye nag ñooy ñi nga xam ne nag alaxira amuñu fa dara lu mooy safara woo xam ne danañ jànkoonteeg aw tàngooram. Lépp loo xam ne jëfoon nañ ko nag, njariñam moom dem na, seen jëf yépp ak neen lay doon. Ndax lan? Dafa nekkul woon ngir Yàlla. Laysa lahum fil axirati illa annaar wa xabita ma sana'u fiha. Mboolem lu ñu jëfoon ci àdduna rek sippiku na, niil na. Wa baatilun ma kaanu yaamaloon, te itam nekk na ak neen mboom loole ñu doon jëf, ndax jëfuñu ko woon ngir Yàlla. Afa man kaana ala bayinati min rabbihi wa yatluhu shahidu minhu wa min qablihi kitaabu Musa imaman wa rahma ulaika yuminuuna bih wa man yakfur bihi min al ahzabi fannaaru maw'iduh fala taku fi miryatin minhu innahu alxaqu min rabbik walakinna aksara annaas la yuminuun. Suñ boroom ne waaw, moo ndax koo xam ne moom am na aw lay wu leer, am na gis-gis bu leer bu bàyyi ko ci boroomam ci lii mu gëm di ci woote, di ak waxyu, di ko jàng mu nekk firnde ju leer, am seede bu ko seede te mooy Jibril alayhi salaam wala mooy yonent bi alayhi salaam, ñoom ñaar ñoo seede dëgguk alquran, ñu dëgëral ko ci lay wu dëgër ci téere yi ko jiitu woon. Waaw, ku mel noonu moom, ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla day dañuy gëm lu mel noonu. Wa yatluhu shahidun minhu wa min qablihi kitaabu Musa, téere Musa jiitu woon na seede dëggu alquran ji, imaaman wa rahma, nekk ak tegtal, nekk yërmande. Ulaika yuminuuna bi, ñooñu day dañ koy gëm. Wa man yakfur bihi min al ahzaabi, ku ko wedd nag ci kuréel yi, ci mbooloo yi, fannaaru mawidu, safara booy ab digam. Fala takku fi miryatin minhu, yow nag bul am dara loo ci werante ci alquran ji, ndax innahu alxaqu min rabbik, muy dëggu gi bàyyi ko ci sa borom. Walakin aksara annaas la yuminuun, waaye nag li ëpp ci nit ñi moom duñu gëm. Wa man azlamu mimman iftara ala llahi kaziban ulaika yu'raduuna ala rabbihim wa yaqulu al ashhadu haulaai alladina kazabu ala rabbihim ala laanatullah ala zalimin. Suñu borom amul ku gën a rëy ak tooñ koo xam ne day sosal Yàlla. Mu ne ñooñu de danañ leen gaaral yowmal xiyaam ci seen boroom ngir mu régler leen ci seeni jëf. Su ko defee nag seede yi ci malaayika yi leen doon seede ci àdduna ak yonente yi ñu yabaloon ci ñoom ne ñii day ñoo weddi woon seen boroom ci àdduna, suñ boroom sànje na leen, rëbb na leen rëbb goo xam ne du dagg, ndax tooñ gi nga xam ne moom lañ def moo nekk seen melokaan wi nga xam ne du tàggalikook ñoom. Allazina yasudduuna an sabilillah, Ñooñu mooy ñi nga xam ne dañuy tere nit ñi ñu jaar ci yoonu Yàlla, bépp gàllankoor buñ mën a teg ci ay wax ak i jëf yoo xam ne dana tax nit ñi duñu xam yoonu Yàlla, wala buñ ko xamee itam duñ ca mën a jaar ngir gàllankoor yuñ leen tegal. Wa yabquunaha iwaja, bëgg lislaam nekk lislaam, diina ji nekk lu dëng loo xam ne day dëppoog seeni bànneex, dañ koy lem ba mu dëppoog seeni bànneex. Wa hum bil axirati hum kaafiruun, ndax ñoom kat alaxira ji suñu borom tabaraka wa taala wax ak la fay xew ak na muy demee, ñoom dañ ko gëmut. Buñ ne gëm nañ alaxira it, yeneen alaxira la joo xam ne wuute na lool ak ji nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala melal ci ab téereem.
Saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaa yaatu yaay ak ràññulaan. Yaa am njariñ ci sa biir la Yàlla di nangu ñaan. Say bëccëg ak say guddi lépp di Alxuraan. Say bëccëg ak say guddi lépp di Alxuraan. Sun xol yi yaa koy.